Ci ni nga ñëwee tey ci Yeewu Leen bi. Mamadou Mohamed Ndiaye, yow day ay daali tubaab nga solo ak tubéyu tubaab.
Damaa gisul yi.
Bàyyi xale yi.
Damaa gisul yi.
Yi après.
Non mais ñii ñu ngi fi.
Am nga ci 49.
49.
Bu la neex rek ba 55.
Yow 50 ngay sol.
Mais Pape, xam nga sa fii waañ lay xeeñ léegi, xam nga.
Ah, da ngay tendance alfi léegi.
Damaa dugg rek mu xeeñ ma pâtisserie quoi, waañ passion yooyu comme restaurant yi.
Waaw.
Sànq dégg naa leen ngay wax ñi seen tour commencé alphabet xaw ma la. Mais waxoo sa bos nu muy commencé.
Ankeñ nee na Zinedine Zidane.
Man Zinedine Zidane maa njëkk a wax ca fajar.
Man.
Man j'ai dit A as.
Man.
As.
Naka?
Ko mën a woo ba koy jël ci bat.
Léegi fan laay sutee ci alphabet hein?
Moo jaaxal nit.
Ni nga jaa mu ne dafa yéex a yeewu, mais moom kon Alioune lay tudd pour être le premier à découvrir le paradis.
Waaw, Alioune ci xaritu Yàlla.
Alioune lay tudd quoi, il est comme Super 7 alors. Mais yow nga ñu nooy tudd Mohamed, dégguma la bu baax de.
Mais foofu.
Xam nga ni malaaka bi da ko fiy bàyyi.
Mohamed, nga ñu nooy tudd? Nooy tudd?
Te nga Mohamed bi.
Nan ngay tudd?
Pape, ba ngir Yàlla.
Ku ko tekki de.
Waa léegi.
Ay ma bi baax na de.
Ñu bëmax la.
Waaw kay.
Dina am ñu la dul mën a woo ah.
Non, ça dépend rek.
Léegi imaginel ñu war a réunion ak Youssou Ndour, Youssou war a ne bon. Donne ton avis. Yaa ngi imaginer loolu.
Loolu xam nga kan moo koy mën a def? Ku rab jigéen di. Foo fekk ku rab jigéen di bu toogee tuuti jékki saa rek ciipu. Bu ko dara naqaree rek day ciipu.
Imaginer nga Mamadou Ibra Kane war laa convoqué war la de.
Convocation.
Xaaral mu di mouchoir dañu.
Mamadou Mohamed Ndiaye qu'on retrouve dans quelques minutes pour la revue de presse. Mu ne bu fekkoon turam dafa am tur lay tudd.
Kon nag revue de
Bon, c'est bon.
Léegi de noonu lañ lay woowee, yow kay dugg nga problème. Ndax lu lay def nii.
Day jooy. Ndeysaan.
Daa ree bay jooy.
C'est l'émotion.
C'est l'émotion.
L'émotion aja nañ ko woowandoo.
Bon.
Kon ñu woowandoo ko.
À trois ñu woowandoo ko. Un, deux, trois.
Yow kay ñun bu ñu waxee noonu rek yow ne ko.
Tudd ma noonu.
Wax ko waxal.
Léegi kon. Jërë ngeen jëf.
Ay ca Pape Samba, jox ma Le Quotidien ma xool wala Babacar ñu ñëw ci lim xëy ci xëtam mu njëkk. Yéen kaay bi xëy ñu xamal lu aju ci El Hadji Amadou Sall, bokk ci avocat yi Karim Wade yi, moom mi war a génne Karim kaso ba far na ko fekk Rëbës nag. Journal bi nañu El Hadj en pèlerinage à Rëbës. Li mu bëgg a wax foofu mooy li mu waxaloon Macky Sall ci ne bu tëjee Karim Wade du fanaan palais, loolee la ñu ko toppee atteinte à la sûreté de l'État la ñu koy toppee, mandat dépôt la ñu ko dóor démb moom El Hadji Amadou Sall ba jël ko yóbbu ko ca kaso ba. Loolee Walfadjri xëy na ci dellusiwaat. Bu weesoo Le Quotidien, Walf nañu maître El Hadji Amadou Sall placé sous mandat dépôt jamono ji article 80 bi nga xamante ne ji mbiri offense au chef de l'État, article 80 boobee la ñu yëkkatiwaat te bu ñu sàgganul mooy li nar a dugal kii di El Hadji Amadou Sall. Grand Place gis leneen mu di El Hadji Amadou Sall ca kaso ba, Bathie Seras ca kaso ba, ñeneen ñu bokk ci Parti démocratique Sénégal ca kaso ba, CD du Parti démocratique Sénégal à Rebeuss, maanaam comité directeur du Parti démocratique Sénégal léegi ci diwaanu Rebeuss foo fekkoon la ñu koy defee. Li journal bi bëgg a wax foofu daal moo di ñu bari ci ñu fare ci parti bi jamono ji ña nga ci diwaanu Rebeuss. Populaire xëy ci dellu siwaat mais dafa ñëw ci leneen mu di verdict bu aju ci layob Karim Wade. Yéen kaay bi nañu 23 mars ci la ñu wax verdict boobee, waaye muy ndaw ñi fare ci Parti démocratique Sénégal ak ñi nga xamante ne ji ñooy ndaw ñi fare ci APR, kenn ku ci nekk jamono ji pare nga pour guerre, pare nga pour defante. Bu ñu sukkandikoo ci Toussaint Manga, lii ay kàddoom la ci suuf, mooy xam le ne 25 mars du bésu kenn, sénégalais yi ñoo ko moom. Ñoom nag du ñu taxaw di croiser les bras di seetaan ñi nga xamante ne ñoo di sénégalais yi. Waaye Thérèse Faye tontu na ko, nee na bu fekkee guerre rek la ñu bëgg dinañ ko doyle, lu ñu fi indi dinañ ñu fi fekk, ñun danañ ko lijjanti ak ñoom. Ñu dem ci Le Soleil lijjanti fa leneen mu di njiit réew mi président Macky Sall mi nga xamante ne ji démb dalal na ak presse étrangère bi fii, mu di ñi nga xamante ne ji ay journaliste la ñu nekk ci réew mi waaye dëkkuñu ci réew mi, seen organe dëkkul ci réew mi. Ca waxtaan wa lii moo ko fa wax mu di référendum bi aju ci wàññi mandat njiitu réew mi, jëlee ko ci 7 ans yóbbu ko ci 5 ans. Yéen kaay bi nañu président Macky Sall li mu wax mooy mën na am mu am ci weeru mai atum 2016. Loolee président moom moo ko fa wax. Sud Quotidien nañu romb na foofu ca wax ja, ndax lu aju ci mandat boobee ak it lu aju ci présidentielle 2017 yi, Macky Sall nee na kon référendum yi ci weeru mai 2016 day doon, présidentielle yi mu doon février 2017. En tout cas Macky Sall kale na calendrier lu aju ci mbirum électoral yi. Sud moo gis loolu. Observateur gis leneen lu ko raw, andil ñu lu bari ci waxtaan wi nga xam ne président Macky Sall séq na ko démb ak presse étrangère bi. Bokk na ci mbiri Karim Wade ak candidature bi ñuy wax. Macky Sall ne mi ngi koy dégmati mais ay ree la ko def. Lu aju ci référendum bi li ci yeneen kaay yi wax la ci Observateur wax mu di ci weeru mai atum 2016 dañu ko war a def. Y'en a marre gi ñu téye ca Congo Kinshasa, président ne ñi ngi def suñu kéemtalaay kàttan ngir ñu libérer leen. Stabilité di Sénégal ak dal gi fi am, moom Macky Sall ne du ñu bàyyi kenn mu koy yàq, du ñu nangu kenn nit jàmm ji am ci Sénégal mu di ko yàq, ku ko def danañ ko defante ak moom. Moom mi fi waxoon wax ji fi yëngaloon waa Wadeen, mu di Jean-Félix Paganon, ambassadeur bu France. Ñu xoolee ko ci Direct Info. Yéen kaay bi nañu dafa demoon démb seeti Serigne Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké, xalifa général Mouride yi. La ñu waxtaane bokk na ci mbirum Karim Wade, bokk na ci wax bi mu fi waxoon moom tubaab bi. Waaye yéen kaay bi nee nañu budul woon ak Serigne Bass Abdou Khadre nag, moom tubaab bi nu muy génnee ca Touba dana ko të, ndax Serigne su ndaw si ba ñu déggee ne ma nga fa, dañoo demoon ngir bëggoon ko defal affaire, ci gàttal ngir bëggoon ko yuuxu. Mais daal Serigne Bass Abdou Khadre moom moo wax ak ñoom, ñu daal di ànd ak dal. Rewmi Quotidien moom it dellu si ci loolee, mu di Jean-Félix Paganon mi demoon seeti Serigne Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké ak lan la wax ak xalifa bi, xalifam Dakar mu di Khalifa Sall. Ci enquête dina kay xëy ñun ci Khalifa Sall, mi ngi ni maire bu Dakar, ak it xeex bi nga xam ne mi ngi ci jëm ci kilifa yi nguur gi, emprunt obligataire beeg ni ñu ko téye, lettre bi nga xam ne bind na ko ministre des finances, lettre bu wex xat. Enquête dellu si waat. Libération moom it ñëw ñun ci Khalifa Sall, mais ci yeneen biir, mu di lan marché bu aju ci pavage des rues, di dër mbeddi Ndakaaru yi. Journal bi nañu am nay njuuj njaaju ci am yoo xam ne Khalifa Sall ngi ci biir, toll na ci 6 milliards ci suñu koppar, Pape.
Merci Mohamed. Merci. Merci. Merci.
Loolu doy waar.
Noo koy bindee kay moo ñu jaaxal. Merci Mohamed Ndiaye pour revue de presse bi. On va finir.